Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax si différentes plateformes yi nga xam ne ñoo fi nekk. Waaye balaa boobu di leen nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk fi nga xam mooy si gox bi, di leen baalu àq bu baax a baax a baax a baax. Waaye di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaanal way dawlu yi Yàlla yërëm leen te xaarale àjjana. Ñaa ñu tëdd si loolu hôpital yëpp, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye dañ fàtte ma ku ñu caabi féete ginnaaw, ñu leen di ñaan suñu borom dimbali ba dellu saa suñu biir bu baax a baax, ndax jumte du wees te dessin suñu borom a koy sàkkul boppam. Nuyu nañ tamit diaspora bi, fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di la wax tukki neex na waaye ñibbisi moo ko daax. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy Diamaguène Sicap Mbao, tali Maam Jaara. Ki ñu fi woo tey muy Modou Feugeula. Bu nee Modou Feugeula nag, yaakaar naa ne xel dina dem si ki nga xamante ni nii mooy Feugeula. Ñu koy nuyu au passage bu baax a baax a baax ba di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko wax sunu xel a ngi ci moom, du te sunu xel du jug ci moom. Tey bu ñu toogee Modou Feugeula fii, dinañ nuyu tamit ki nga xamante ni mooy Daouda Sandis, di champion bu mag nekk si gox bi tamit, ñu koy nuyu di ko jox wàccuwaay bu baax. Modou Feugeula nag daa jëm bis bu am solo muy samedi le 7 décembre 2024 fee ca arène nationale, digganteem ak ki nga xamante mooy Siteu 205. Ñu ko ñu fa woo di Bamba Milano, di Milano production. Modou Feugeula ngi nii na jàkkaarloog askanu Sénégal, jàkkaarloog Siteu 205. Modou Feugeula, maa ngi lay nuyu.
Auzu billah, bismillah, bi ne wala yow di nuyu ñi fi toog ñëpp, di jégalu bu baax a baax a baax dëkkandoo yi, di sant bu baax a baax a baax waa koñ bi, di nuyu sama booy yëpp. Waaw, di nuyu booy yëpp, di sant booy yëpp. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax a baax, naan leen gis nañ taxawaay yi, gis nañ ni ngeen si jàppee, parce que booy instant toll nii nelawatuñu, fanaanatuñu. Wax dëgg Yàlla, sama kër la ñuy toog ba 4 heures du matin ñoom ñëpp. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, naan leen ànd lii lay jariñ quoi. Di baalu àq dëkkandoo yi yëpp, koñ bi yëpp, di baalu ñëpp àq. Waaw, di baalu ñëpp àq, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal. Wasalaam.
Ngay jëm bis bu am solo muy samedi, nga jël ki nga xam ne mooy Siteu 205. Coow li bari noonu nag seen face à face sa arène nationale, gis nga ni meloon, ñu naan combat bi combat bi nar a métti la si àdduna. Adversaire bi, soo bi lu ko waral?
Waaw, adversaire bi maa moom la mu boolewuñ sax, xëy na situation oblige quoi, moo tax ñu jël ko pour am benn fight bu ñu bëgg a régler suñu yoon rek moo tax ñu jël ko. Mais samedi incha Allah dañ ko wan duñu moroomam ci dara. Yeah.
Est-ce que moom si moom nga koy réglé?
Non, moom si moom laa koy réglé. Yeah, moom tàngul, Yàlla baax na daal, la set yàggul incha Allah rabbi.
Waaw, dañoo gis Siteu 205 ñu géew ko, mu ni moom du kenn si kenn koo xamante ni si moom la ñuy rectifié woo. Dafa am foo nekkoon, jógee fa, moom am lu mu prouvé indi fa, te nekkul yow yaa koy teel nga àgg fi mu jëm, te nekkul si moom ngay suqaliku waate waat.
Waaw, loolu yàggatul. Loolu yàggatul. Yaakaar naa ne actuellement nii wax ji moom jarul muy bëri, parce que samedi ñëw na ba pare. L'essentiel daal, lu waay liggéey samedi naka wane si kàttanu Yàlla. Man li ma liggéey laa gëm, li ma ànd ak samay kër si liggéey, liggéey ñu liggéey lu metti, di ci sant kër su Jules, kër su Raymond Mballo ak kër su Cheikh, kër su Paate, kër su Biram. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax ci liggéey bi quoi, kontaan naa si bu baax a baax a baax. Bu samedi incha Allah dinaa ko tari si kàttanu Yàlla.
Adversaire bi, Préparation bi ak yeneen adversaire am na différence?
Non, wax dëgg Yàlla, préparation bi man pare wu ma ko pour moom.
Pare woo ko pour moom?
Non, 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 pare wu ma ko pour moom. Parce que booy dafa am lu ma leen ameel, te incha Allah du benn combat moo leen koy fay. Du benn combat moo leen koy fay. Pare wu ma sax pour moom, te bu ñu bëree ba pare incha Allah le 8 dina xam ne man pare wu ma sax pour moom si kàttanu Yàlla.
Mais arbitre sifflé génn seen diggante yéen ñaar.
Bu boobaa mooy loolu noonu, lu may liggéey mooy loolu.
Siteu 205 moom kenn du ko wax ne ko kaay taxaw samp jaaga, parce que moom loolu lañ ko bàkkee.
Waaw, man xoolal samay combat ban laa ci arrière rek. Man aw ma tànki ginnaaw, fëgg laay sama mag, aw ma tànki ginnaaw. Yeah.
Mais le 7 mu beneen Modou Feugeula war a ñëwaat ci arène nationale bi, war a ñëw, nan nga war a ñëwee?
Waaw, incha Allah, xanaa ñëwee ni ma sama gars yi yabee rek, ku ci mel ni sama copain Daouda Adja, Ba Diagne, Ibrahima, gars yi ñoom Aliou Sarr, Pape Thierno, bàyyiwuma kenn, Moussa Ndala, Papa Ada Fass 2, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Dafa am nu ñu ma yabee, dafa am nu ñu ma yabee, te yaakaar naa ne lamb ji incha Allah samedi yàggatul. Waaw, na dëggal boppam rek taxaw, li waaye doon jaay samedi incha Allah rabi dinaa lamb si kàttanu Yàlla.
Babacar ñëw.
Waaw, parce que lamb foo mu góor la, lamb foo mu góor la, jàmbaar ca waar ba. Ñun bu ñu demee lamb di xof baa ñuy tiit, bu ñu teg si ngeema xool leneen. Barke Serigne Touba, lamb foo mu góor la, jàmbaar ca waar ba, amul leneen lu ñuy xaar. Non, déggoo li ma la wax, Man ak waa Yëmbal guerre la ñuy woote, ñoom ñoo ko woote, mais den ci dawal. Guerre la ñu woote, mais den ci doyal, parce que xam naa ne dinaa ko daan ci kàttanu Yàlla. Bu dee li muy wax dëgg la, daa bëgg guerre bi continuer, na jël booy Moussa Ndal. Dinaa ko daan bu pare, na am ngoru jël booy bi ñu continuer guerre bi. Mais day daanu di teggi ay wiiri wiiri, yooyu amul sens. Si kàttanu Yàlla day jaaxaan.
Dinaa la duggoon nga Malika ci Ama Baldé, tey nga wàcc ñëw ba Yëmbal. Gis ni Ama moo gën a Siteu bu 205 moo gën a gis Ama Baldé. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu seen diggante?
Non, Siteu 205 mënta dis sama kanam, mënta dis sama kanam, parce que Ama Malika lu mel noonu moo tax mu am ndam sama kaw. Waaw, parce que man Lu mel ni jàmbaar quoi, jàmbaar la doon woote te du dëgg ci moom.
Lu mel nan?
Mais ci kàttanu Yàlla, ñoom ñëpp am kuy woote jàmbaar jàkkaarloog man, boo xàddewul da ngay jaaxaan. Lu leer laa la wax.
Est-ce que mën nañ jàpp ni bor bi ci biir nga koy fay?
Waaye lu raw fay nga naan ma nii pour lamb ji nii. Déggoo li ma la wax, du maag moom sax, njool mi ci ginnaawam laa soxla. Billaay wallaay.
Njool man?
Njool mi ci ginnaaw laa soxla, te suñ bëree pare moom dina xam ne moom laa soxla. Di ñaanal Mor Kankang ndam bu baax a baax a baax.
Mais li ma jaaxal mooy diggante Yëmbal ak fii sorewul. Mais dañoo gis ni léegi dafa yaakaar naa mel ni bu njëkk sax dañ naan duñu bëree, mais léegi dafa mel ni dafa am lu nekk si diggante bi. Parce que yaa ngi naan dafa am njool mu nekk si ginnaaw, moom laa soxla, lan la?
Waaw, ñoom ñooy ñoddi loo xam ne diwoowuñu ko. Barke Serigne Touba, li ñuy xeeñ diwoowuñu ko. Maanaam mënuñu di roy ci jàmm gën ba pare Fass Mbao di roy fii ba pare bëgg maanaam di ñoddi bandi suñ kanam, mënul nekk. War na Serigne Touba, Fass Mbao ba jàmm gën jàpp Lamsar, bandi mënul ñoddi suñ kaw duñu saf. Wallaahi azim, ñun fi lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ yaroo. Ba may mbapat foofu ñoom jóguñ sax.
Mais est-ce que arbitre sifflé nga dagg jéngi fekk ki nga xam ne mooy 17 205?
Non, man awma tànki ginnaaw. Barke Serigne Touba, fëgal dafa maa yónnee yàkkamti ma, awma tànki ginnaaw. Non, déggoo li ma la wax. Dina xeex, dina bëre, barke Serigne Bamba. Dina xeex.
Ñeme ngaa xeex Siteu 205?
Non, déggoo li ma la wax. Ñu ko gën a ës laa fi duma.
Bu ko deful ma rey ko.
Boo ko doon jàpp rek daan ko day yomb, doo ko jàpp rek daan ko, déedéet. Waaw.
Da nga koy duma.
Dama koy duma soog ko daan, dafa impoli quoi. Il faut ñu xaw ko corriger tuuti. Il faut ñu corriger ko tuuti soog ko daan si kàttanu Yàlla. Waaw.
Wax ko.
Siteu 205, li ma lay xamal bariwul de. Bu ma ñëwee rek jàpp la daan la day yomb. Il faut ma corriger la tuuti say kàddu ak yooyu noonu, il faut ma defaraat ko.
Mais Modou Feugeula, dañoo gis ni dafa am excès de confiance booy dégager. Te sa combat yu bëri lu koy bokk nga ñàkk ko sax, loolu ci la bokk. Da ngay dégager benn excès de confiance ñëwee ko ci bis ba. Ba doo jox adversaire bi nga xam ne mooy cër ba nga mu ñàkk.
Waaw, mais sant Yàlla bu baax a baax quoi. Sant Yàlla bu baax a baax. Actuellement nii may wax yow nii, la woon woon ni na quoi. La woon woon ni na. Actuellement nii mbër bee ñëw. Mbapat laa indi ci làmb, mbapat laay indi la set incha Allah rabi. Jaayatuma jàmbaar, xeexatuma, damay ñëw bëree daan ñibi. Yàlla dimbal nañu, mën nañ ko te jàng nañ ko. Incha Allah li ñuy jàngal bu ñëwee tare ko samedi incha Allah rabi. Waaw, parce que dane moom ëpp doole fuuf, dane moom ëpp doole, moo tax ma ne danaa ko wane, danaa ko jàpp, dinaa ko daan ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que nekkul day daw xeex bi?
Non. Waaw, na xeex. Yaakaar naa ne booy xeex ak Modou Feugeula moom loolu rep la quoi, mais man damay bëri seeg moom si kàttanu Yàlla.
Naar kenn du ko woo si guuxum soow.
Waaw, di woo waa Fass Mbao yëpp, di woo waa Fass Mbao yëpp, jàmm gën, Sicap Mbao, Fora, Sam-Sam, bàyyiwuma kenn.
Modou Feugeula, bis bi ngay bëre bis bu espoir, exemple la si làmb. Histoire du koy bind comme ni ñu koy waxee. Ki nga xamante ni mooy Bamba Milano di seen morom, di seen nawle, tëgg bis bi. Di jeune. Siteu 205, ku ko xam-xam kenn du ko wax si mobilisation. Est-ce que jour ba mën nañu xaar Modou Feugeula noyé nga xam ne mooy Siteu 205 si?
Waaw, mobilisation di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Parce que ku ci mel ni Alaaji Diop États-Unis, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, ak sama papa Feugeula. Yaakaar naa ne jënd nañ 5 bologu ticket.
Ah.
5 bologu ticket jënd nañ ko si kàttanu Yàlla. Na ñëpp ñëw ñu dem stade. Na ñëpp ñëw ñu dem stade, añ baa ngi fi, kaar yaa ngi fi taxaw. Nañ ñëw, amul lu nit di jënd fii, ndox mu sedd sax nit du ko jënd. Ñëw leen ñu mobiliser wu dem, ma jàpp gan gi defaral ko ñu ñibbi si kàttanu Yàlla. Waaw. Léegi di sant waa écurie Bosco Sow yëpp yëpp, bàyyiwuma kenn. Sant naa ñëpp, gërëm ñaa ñëpp, parce que gis naa lu ñu ma jàppalee bu baax a baax si contact yeeg ñi may woo téléphone ñi ànd dem din yeeg. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Waaw, di sant Alaaji États-Unis bu baax a baax, doomu ndeyu Feugeula. Di sant suma papa Feugeula bu baax a baax a baax. Di sant madame Morgo Dia, di sant Baye Doudou jëkkëram ak grand Zal Ndir Pak Lambaye, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, ak monsieur le maire Papa Gueye.
Di ko ñaanal Yàlla jàmm, monsieur le maire Papa Gueye, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax fa mu nekk. Di sant Serigne Fallou Gassama, di sant Serigne Fallou Gassama ak jabaram Nogay. Di sant waa koñ bi yëpp, di baalu ñëpp àq. Di sant Omar Baas bu Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax, combat bi sa combat la. Di sant Samba Ndour, ah Samba Ndour, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant Daouda Saltige, ñu ngi koy sant bu baax, di ko woo ci combat bi, mu gën cee jàpp, mu ngi ciy jàpp, na si gën a jàpp. Di woo sama papa Ñang Ñang Baalo, di rendre hommage Landing Diémé, ah Landing, di ko masaw waa Fass Mbao yëpp ak kullu Joola, di naan suñu xel du denc moom Landing, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di ko xaare àjjana yi gën a kawe ci àjjana yi. Di woo waa Thiaw sa xiir, waa Thiaw sa xiir yëpp, ñu nag ñoom benn lañ, borom sareet yi, waa marché Darkese, waa marché Darkese, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Waa Buur, ñoom Sang, ah ak ñoom Modou Mbaye, ñoom Abdou Salam, ñoom Abou, ah Fee Ndiol, bàyyiwuñ kenn. Grand Edmo, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Grand Ndiaga Thiaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di woo ñëpp ñu ñëw jàpp si. Di sant Baye Amdi Kayre, mention spéciale. Maay am Baye Amdi Kayre, Baye Amdi Kayre, mention spéciale. Ah man Modou Feugeula maa lay jox sa wàccuwaay, naan la gis naa ni nga ma taxaw ci combat bi, yàlla na la Yàlla fay sa xol. Waaw, ku bëgg yoon bu baax nag, jaaral ci Baye Amdi, incha Allah dina teg ci yoon bu baax. Di sant waa Fass Mbao gi yëpp. Waaw, di sant grand Mour Sall, grand Mour Sall, ñu ngi koy sant bu baax a baax, waa Espagne ak jabaram Tànday. Di sant Abi Meng, di sant Fat Sarr, di sant Pape Mbour. Ah Pape Mbour, démb regroupement bu bari leen sama gaale, ceeb, diwlin, lépp leen sama gaale. Pape Mbour ak jabaram Kodo, di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant waa Pikine, waa Pikine ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Sama doom Maru, ñoom Maru, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax ak Mala. Di sant Jakarta Maani, ñooñu aw ma seen fay. Jakarta Maani, ñoom Yeya yëpp ñu ngi leen di sant, Laasana, ñoom Kalaamu la aada, gars yëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim day juum. Sant naa leen baax a baax a baax, di leen gërëm. Di sant sama géwal Malick Seck, mention spéciale, moom aw ma fayam. Wallahi lépp lu muy def ci làmb ji fayu ma ko si dërëm, moo jël décision boppam def ko ci ak patron am El Hadj Mboup. Di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm. Di gërëm Tegga Mbaye, ah Tegga, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Di gërëm grand Abdou Babou ci café bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Di gërëm waa Fass Mbao yëpp ak suñu mafia xaal bi, ah di bërëm point final, ah ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, naan ko na góorgóorlu, Yàllaay fépp. Mafia dooru yi, Cheikh Omar, ñu ngi koy sant bu baax, Cheikh Omar Diémé, Cheikh Omar, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Di gërëm Baye Jal, Alex, gars yëpp daal bàyyiwuñu leen. Képp kuy dawal moto ci Fass Mbao rek, ñu ngi lay sant. Di woo Wëz ak Laysi, Pape Carinas, bàyyiwuñu kenn. Ahmed Ambu Ndaw, Ambu Ndaw, ñu ngi lay woo nga ñëw ci combat bi, sa combat la. Di woo Zo Zal, Sidi Lamine, Yacine, bàyyiwuñu kenn daal. Waa Fass Mbao gi yëpp kontaan naa, sant naa leen. Di nuyu jigéen ñi bale ci koñ bi, ah jigéen ñi maire, ñoom Binta Ngaay, classe googu noonu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm.
Rendez-vous.
Rendez-vous le 7 décembre, incha Allah rabbi. Ngeen ñëw kër Modou Feugeula, añ ba suur, naan ba mandi, dugg ci kaari dem, ma jëli ndam li si kattanu Yàlla. Nogay jawaru sëñ Fallou Gassama, mention spéciale Nogay, ah ñu lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm. Waaw, di gërëm Ñas Kum Abdallah Ñas, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf. Rendez-vous le 7 décembre fee ca Arène nationale. Jërëjëf.